Signé teg, mais dama yaakaar foofu noonu wax amatu fa place. Wax amatu fa place.
Yow yaa ngi taxaw fi nga taxaw ba léegi pour bëre ak Talfa, yow moom changé woo.
Man topp ma pour bëri Talfa. Abdoulaye Ndiaye sama ménager moom moo woo téléphone ne ma sa combat yeeg Talfa lañ bëgg. Ma ne ko baal ma wax ak ñi ma war a waxal, ma wax ak ñi ma war a waxal, ñu ma waa baax na. Moo Abdoulaye Ndiaye ne ko yow wax la ñoom buñ paree man pare naa. Abdoulaye Ndiaye ñëw na ma ñoom pare nañ, bëgg nañ combat bi. Ñu waxtaan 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 ba bañ tënk si prix, ba tënk lépp, ba signé. Mais jarul muy toog si média bi ay no bëggatuma combat, mel ni moo def ma raw ci làmb, wala moo defee bëri bu fi bëriwul, wala moo defee def ma lu ma fi deful. Lan la fi def loo xamante ba def ma ko si làmb?
D'accord. Waay.
Def fi lu fi defu ci làmb ba toog naa ay noo bëggatuñ combat bi. Yow man si bëggatul combat bi, mais man bu doon contrat bu ñu tëgg, yow bu ñu tënk man ak moom, ma ne man tam bëggatuma combat parce que yow Talfa bu dee làmb sax man maay wàcc bëri ak moom. Kan la mujjee bëreel?
Waaw, baax na ñaabu, ñun koy lor rek lañ soxla woon.
Yee.
Waaw, ñu ngi lay gërëm di la encourager, lii nga def rafet na.
Maa lay fay bu baax a baax a baax. Waaw, incha allah.
Léegi Talfa bu nu mënee woo, xam naa dinañu woo wala ku ko jege woo wala góor ñu woote, parce que lii ñu wax nii fi ñu ko teg laa xamul fan la.
Góora nañu woote ñu réglé cas bi fii mu leer. Un Pape Diagne Seras ak ni mu baree fulla.
Mais kontaan nañu. Léegi góor, yow en tant que président amateur, yow loo ci wax yow?
Foofu fi ma ciy duggee, père, mooy lii yàgg na ci làmb, mooy lii Talfa def nii.
Waaw.
Yàgg na ci làmb. Naa la jox benn anecdote. Gis nga Balla Gaye numéro 2 bi muy dugg ci clafu suñu père Gaston, amoon na ay jafe-jafe yu mel ni yu amoon entre moom père Balla Gaye ak père Double Less. Boo rappelé woo, parce que père Double Less dañ ko ni Balla Gaye fi mu toll bëgg a dugg ci classe bi, ñi mu fay dajeel dañ koy ëpp doole, ndax boobu Coly Faye mu ngi nekk ci ay presque mu ngi ci ay série de victoire, amul défaite.
Waaw.
Mbaye Diouf nekk fa, Ousmane Diop nekk fa. Ñu ne ko bu fa duggee mën na fa am ay jafe, te Balla Gaye 2 mu ngi ci lancé bu am solo.
Waaw.
Père Double Less ne Balla Gaye dugg ci classe bi, fekk na boobu signé nañu contrat yi ba pare. Mais boo xoolee bi Balla Gaye duggee ci classe bi, mën nga wax ni moo génn premier.
Moo génn premier.
Moo génn premier, parce que boobu li ñu ko doon moytul mooy Coly Faye bi nga xam ne musul daanu, et puis nekk benn mbër boo xam ne mbëru mu mag la, nekk mbër mu am taxawaay ci biir làmb, lañ ko doon moytuloo.
Waaw.
Mais gis nga bi Yàlla def ñoom ñëpp daf leen daan avec la manière.
Ñoom ñëpp daf leen daan avec la manière.
Moo tax làmb yu mel nii yàgg na ci. Talfa, man li ma koy conseillé en tant que frère mooy signature dafa am solo, te ku ménager dafa nekk loo xamante ni nit boo xasee ba jox sa kàddu mu di la signer, kooku yow tënk na la, parce que kàddu ménager dafa raw kàddu staff. Man toujours, surtout signature, damay dégg ñuy wax staff, staff deuxième position la ci mbër, parce que tey CNG, muy CNG muy fédération, reconnaître wul ménage staff.
Signature de ménager.
Gora Sock lu ci yoonam mooy magam.
Ménager la reconnaître.
Gora Sock mooy ndijaay,
Nijaayam.
Mooy nijaayam.
mooy porte parole,
Mais waaw, mais amul moom ci
Kon
mooy lépp.
droit
Gora
waaw, ci droit.
moom du dara.
mënu dugg ci émission bi.
Waaw, kon tey
Ah,
Gis nga âge Gora, man je vais plus loin que ça.
bu fekkee
góor du ci dara.
Du ci dara, non, moom laa lay wax.
Gora, Talfa moo taxaw fii signature Gaston ne Makan dénk naa la sama lépp.
Waaw, loolu dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg la.
Gis nga un lutteur dans la vie, il faut être un peu intelligent. Talfa dafa ci zone bu metti bu mu jógee.
Dëgg la.
Kan Talfa?
Du ñaari du ñaar defet yu koo
A teg la ñaari défaite contre Youssou Ndour ak Pokola.
Waaw.
ñu téere la d'affaire. Nga ñëw bëre bërki dem moo ñaay ak armée daan ko. Looy daw bay daan? Pourquoi vouloir affronter un gars comme Diop 2 te lu ko lal problème de cachet? Li ko Gaston Production fay ci combat bi mosu ko am ci benn combat.
Mais man waaw.
Na taaye carrière am, nekk un vrai professionnel. Talfa yeggul fenn ci làmb.
Ah.
Tey nga jógee ci armée benn baragat, jóge ci deux défaites, dajeeg armée segam commissaire bee ci yëmbal la fi njaago jàmm gën bi bàyyi. Talfa na ci dugg xool.
Waaw, njaago jàmm gën bi waru koo ceexe, waru ko faa bàyyi, na dem bëri
Foofu laa doon foofu laa doon
Ah, yow
jeeg moom.
foofu laa doon
commissaire bee ci yëmbal.
Non,
daanelee, parce que boo
Gagné
parce que góor
xoolee
combat bi,
maa ngi ñëw da ci saal laa jëm.
waaw.
dafa gagné combat bi ba pare gagné en public.
Barke Rasulaay.
Ba mu jël trophée genre umra. Ba umra bi mu ni papaam la koy jox.
La koy may.
Donc papaam dina mu yónnee passeport yi, dafay dem umra incha allah balaa at mi di jeex.
Kookan la? Talfa.
Mais waaw.
Papay Talfa.
Mais Talfa, c'est quoi son problème? Et Zal, li ma lay laaj ci wàllu bëre la.
Mani
Talfa booy ñaa bu ndaw. Est-ce que Talfa war na fee mën a bàyyi ñaa bu ndaw?
déedéet.
Non, waru ko fi mën a bàyyi. Xam nga lu tax? Talfa ci ñaari défaite la jógee. Pokola moo ko daan ak keneen gi ak Youssou Ndour.
Youssou Ndour.
Kii Ama Neex moo ko daan ak Zarko.
Ak Zarko. Waaw kay.
Ñoom ñaar ñi leen daan bokkuñu. Ci làmb Zarko moo raw Youssou Ndour, moo raw Pokola.
Pokola.
Effectivement.
Zarko aussi tamit noonu.
Waaw, ama neexit noonu.
Donc tey Ama Neex tamit noonu.
Waay.
Donc tey du problème mu yaakaar naa du ay défaite ak ay adversaire ak yooyu. Dama yaakaar ne leneen la. En plus Makan dafa ne nijaayam moo ànd ak moom ñëw ba këram ñu toog ñu waxtaan ba d'accord. Kii ngi wax manager, mais kii mi ngi wax manager, mais nijaay lan moo ko gën a fort ci nit?
Ah, góor de dem na moo dina pas déranger.
Waay.
Nijaay lan moo ko gën a fort ci nit?
Lu foor la.
Te nijaayam boobu noonu mbër la, mbër mu mag la, yàgg na ci làmba ji.
Aha.
Xam na lam nu muy doxee. Bu déplacé woo ñëw ba kër promoteur bi waxtaan ak moom. Ay ñi ëpp samay supporters ñoo wax ne waroo bëri moom, waratu tax mu reculer. Na cëral ma nijaayam boobu noonu. Nijaayam boobu tamit dafa am fulla ji toll ne ko combat bi yaa ma yóbbu ba ñu waxtaan ba d'accord da ngay bëre combat bi.
Te ñaari signature, ñaari promo manager yi ma gis fi muy Laxat ak Pape Diagne Seras, ñoom ñaar ñëpp a signé contrat bi.
Pape Diagne Seras
Jeex na.
signature dafa am solo.
Yow bu ay ki ne
Ba pare Bécaye, làmb daa tollootu foofu actuellement nii.
waaw. Waaw, dépassé na foofu.
Ñi bëgg a bëre bari na te amuñu combat.
Billaay barke alxuraan.
Boo amee combat war a bëre, demal nga bëri seet ci leneen.
Demal nga bëri ji.
Saison bi di ñëw moo nar a gën a garaaw.
Waaw.
Waaw, ba xamoo ci dara sax moo gën na
Yow est-ce que nekkoo ci risque yow mi fay Talfa 25 millions?
Saison bi di ñëw moo nar a gën a garaaw. Ci bilan la ñuy ñëw nii.
waaw.
Dinañ ci waxaat.
Dinañ ci wax waa Kébé.
Talfa balaa moo génn di def communiqué bi, contacté na la pour wax la ne que moom bëreetul ak.
Non, non.
Non, yow foo ko ci
Wax di
Ci média
média rek nga ko dégg.
nga ko déggee, kon c'est pas solide.
yi la.
Moom jotoon na taxaw ba signé
Waaw, c'est pas solide quand même.
Waaw, loolu aussi
contrat bi.
Waaw, loolu la manager am woowu la.
jar na bàyyi xel.
Non, manager bi déggante nag moom. C'est normal, man saa su ne manager laay waxal.
Waaw, mooy yoon.
Laay moom laay jox sama xaalis, moom mooy signer contrat. Mbër musuma jóg jox xaalis mbër directement wala di signer ak mbër contrat directement. CNG bi dafa élire, dañoo am dagg ay carte manager pour mën a toppatoo mbër.
Waay.
Mbër bi moo mandaté le manager, manager bi am sañ-sañu dem signer ci contrat bi.
Manage waaw. Contrat.
Suñ ko mandaté wul woon du am sañ-sañ boobu.
Ba pare jël nañu xaalis.
Ba pare jël nañu xaalis.
Mais non, combat mais comme li ki ne Baba wax am na parce que léegi wax jëlee amul njëriñ.
Peut-être mën na doon waxu air bi rek parce que tamit Talfa, c'est la première fois man ma dégg ko ci mel nii.
Waaw, amul njëriñ.
Parce que depuis début
Ah, man de loolu tam.
Non, pour man Talfa,
carrière am ba tey vraiment
il est, man ni ma ko xamee, il est correct.
vraiment dëgg la dëgg.
Talfa du wax,
Il est correct. Dëgg la dëgg la
Et timide, très timide sax.
amul lu ko gën a yaru.
dëgg la dëgg la.
Man waxtaan naa ak yaayam, waxtaan naa ak yaayam, mais ku yiwee ni yaayam, ngor gu ñu am kër googu noonu.
Dëgg la. Macha Allah.
Non, man lii nii peut-être xëy na pour xumbal combat bi la rek, jaay combat bi, coow am, yàgg na fi am nag.
Dëgg la, si moom laa lay wax, moo tax ma ni la
Jaayum combat la rek,
Parce que
lii du c'est la première fois ci
nañ ko
légalement gisuma fenn
làmb.
jàppee ni jaayum combat la.
fu lam, légalement gisuma fenn fu combat bi yàqoo.
Waaw. Non,
Mënut a yàq, c'est
Amul ci
mënut a yàqu
impossible.
droit, amul fenn fu mu
parce que déjà signé nañu te it
Ñaa bu ndaw Talfa aura bel et
yàqu.
délégué na kiyam.
bien le premier.
Sëñ Cissé,
Beneen bi aussi mooy ki nga xam ne mooy Diop 2 ak combat am ak Talfa, combat bu nekk ci kanam la.
waaw.
Gis nga Diop 2 ak ki nga xam ne mooy Talfa ak Liss Ndiago, far force dañuy bëre parce que ñooñu
Mais Liss Ndiago waxu ko fi woon Diop de.
Te sax ban promoteur mooy jóg gis combat bu taxaw naan da ngay dem
Waaw,
bu taxaw ngay def loolu.
taxaw?
Non, man gëw ma ni benn promoteur def na
ngay dem di ko jë. Non,
Jàpp naa
ko.
amul.
lu risqué loolu.
Peut-être mën na
Ban promoteur moo
Amul, amul.
nekk ay pions yu ñu teg rek, mais loolu man gëw ma ko quoi.
Non, je ne pense pas. Man loolu gis mënuma ko comprendre.
Non. Waaw, parce que fii promoteur yi fi nekk yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Mais non, mais loolu sax da nga ko dul def la yow boo ko defee day feeñ.
Waaw, vraiment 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 day feeñ day
Dem di woon nit naan ko dellool avance ma jox la avance.
ma jox la. Waaw, vraiment rafetul rafetul.
Loolu quand même.
Promoteur léegi sax dañu yeewu sax, ils ne sont plus dans ça.
Waaw, et puis voilà.
Ay lal basang nga lal fee basang lal fee siyaar gars yi nekk ñooy de parce que réew mi métti ci biir risque yi kenn dootu ko
Non, yooyu c'est fini.
Ci Talfa demal bëre ji.
jël. Man ce que je conseille à Talfa na dem bëri ji.
Demal bëre.
Man de du ma gis kenn may gis nii ci image
Ah, maa ne
Waaw, toog signé, waaw.
ñaari promoteur, ñaari manager signé, promoteur jógee, man may
ma ne na dem bëri ji laa wax.
May dugal sama xaalis.
promoteur may jóg naan damay dem. Non, jamais de la vie,
Balaa moo perte buubu perte ceen nga
Amul.
jamais de la vie.
na dem bëri ji.
Promoteur yi ma gis kenn du ko ci def.
Non, promoteur yi defuñu loolu.
Sëñ Cissé, nuyu naa la.
Jërëjëf laaj Bécaye.
Waa sëñ Cissé, boo déggee lii yow en tant que nit rek. Bu sax bu njëkk ba mag ñi daa wuñu signé. Kàddu la nu amoon.
Waa alaaj Makan dafa wax lu am solo. Bi kàddoo ko gën a dëgër. Nit ku ne dafa war a moytu ci dundam. Ñu ne ko mu wax ba mu xam ne lii moo ko wax, mu bëgg a taxawaat ne waxuma lii. Kuy as gor war nga moytu loolu ci àdduna, loolu baaxul.
Dëgg la.
Liñ gën a mën a xeebe nit ci àdduna mooy wax ñaari wax yu wutee. Baaxul. Te dara jarut ko it ci àdduna. Dara jarut ko. Ndax nit ki lépp loo xam ne wax nga ko, public bi yépp yëg ne wax nga wax ji, rey ci sa bopp.
Dëgg la. Waaw.
Gor du wax di soppeeku. Gor du tiit ba fen.
Noonu la ko sa sëriñ ba waxee woon.
Ñaari mbir yi moom gor da ko war a moytu. Rawatina loo xam ne public bi yëg nañ ko nag moom, Kooku moom bu méttee demal, bu neexee demal.
Bu neexee dem.
Am na yenn yoo xam ne bu ko nit defee sax mën na bañ a gën ci moom. Te daray àdduna it jaru ko. Kon bu ko defee nañu seet ni mu gën a rafetee.
Jaru ko.
Ndax Makan tabaarkàlla ku ko li may wax Abdou Lahad Ndiaye mii sama xarit di sama soppi, nee naa ko Makan ku ko dimbale wut it war nga ko yërëm baxee ko ngorom. Loolu wax naa ko guddi wax ko bëccëg. Talfa yi lim ci wax, Talfa du wax kat, xale bu yaru la, xale bu baax la. Xaw ma nag lu waral lii ba muy def lii muy def, waaye daal gor moom, waaw gor moom warul wax di soppeeku, loolu baaxut, erreur bu mag la ci gor.
Il est manipulable, dañ koy manipuler.
Waaw.
Kon loola nañ ko moytu te seen ni mu gën a rafetee ñu def ko. Bu fekkee góoraade ci ginnaaw tey nijaay ji it na fexe rek kàddu yi ni mu gën a rafetee, niñ ko commencé ba déplacé wu dem kër Makan ba waxtaan woowu rafet, ñu waxtaan ci seen biir ba mbir mi génn ni mu rafetee ne wéy di rafet.
Góor a soog de bu doon moom du delloo avance.
Waaw waaw, déedéet.
Góor a soog mi ma xam bu doon moom ak lu mën a am du delloo avance.
Déedéet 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 déedéet.
Waaw, loolu moom bu dee moom ndijaay la na jouer rôle lu ndijaay. Mais dañuy ñëw ci Makan léegi te saison daaw bi yaakaar naa ni bari na loo ci fekke loo ci gis.
Rek taxaw ci bu baax.
Ndax xel ñaawul dara ci saison bi ñëm jotoo koo xool ndax saison bi ñu jëm moom xaalis ñi amul ci réew mi te promoteur yi yaakaar naa ni mbër yi war na noo xoolaat seeni fayeeku ba bu baax.
De Waa xam nga diggante mbër ak promoteur moom jàppale wante rek moo ciy ne. Ndax réew mi boo toogee fukki nit neuf yëpp a ngi jàmbatu ne xaalis amul. Te promoteur mbër mi war a ñëw jël ci kase it xam na li nekk ci réew mi. Kon bu ñu bëggee jàppalewante ñoom ñooñu mooy il faut ñu comprendre ante fi yëfi toll. Ndax comme dañ ne réew mi dafa toll ci benn moment boo xam ne dañuy defaraat. Ci biir defaraat bi nag xaalis amul. Kon fa tabaarakallaahu loolu li ci mën a ne mooy ñu bokk toog waxtaan, waaye mbër promoteur yi it ñoom mbër yi nañu yërëm promoteur yi. Bu ko defee rek ñu seet nu saison bii gën a neexee, pas bañ a mel ni bële sax, waaye bii moom na dàq.
Na dàq.
Bu demee bu mëntu dàq nag na mel ni bi fi jaar, ndax bi fi jaar it neex na.
Neexoon na.
Waaw, neexoon na.
Mais combat yi nga jot a dégg am na war na noo bëri de diggante Sa Thiès, Modou Lo, Ada Fass, Eumeu Sène ak Tapha Tine, Franc. Waaw.
Waaw, combat yi dégg naa ko ni ko ñëpp déggee, muy combat yoo xam ne yëpp taxaw nañu, muy combat yu am solo. Muy Modou Lo comme ni nga ko waxee am na combat. Benn bi Makan mee ko tëgg muy Ada Fass ak Eumeu Sène, muy combat yoo xam ne ay combat yu neex la.
Eumeu Sène.
Kanaa ñaanal leen Yàlla rek, yéen liñ ci bëgg Yàlla defal leen ko niñ ko bëggee rek lañ cey ñaan incha allah bu soobee Yàlla.
Mais yow combat yooyu yëpp benn la ci ñoom. Benn dong la ci ñoom.
Waaw buur, dama nuyoo dag may ma nuyoo ba pare.
Na la bàyyi ni nga nuyoo de, bàyyi jaamu nuyoo.
Mais sëñ Seye, nuyoo nga bu yàgg nag.
Non non non, nuyoo guma Serigne Saliou Lo mi sama xarit.
Ah.
Maa ni nuyoo nga bu yàgg, nañ démarrer hostilité yi.
Ayca vas-y. Waaw.
Ah, acca bismillah bismillah
Man fi ne sa daa tàng jër tey fi ne.
Aha aha.
bismillah.
Loolu am na solo. Ñu bàyyi la kon nga da ngaa bëgg a nuyoo gars yi ak réew mi tamit d'habitude daa nga koy def nuyu ñëpp.
Waaw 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 waaw. Waaw, ñoo ngi nuyu waa réew mi. Réew mi nag boo nuyoo Serigne Mountakha Bassir, dem Canaba nuyu fa, nuyu Njaasaan. Li nga wax Njaasaan moom ku dem Seexal Bekaay mooy borom Njaasaan.
Ah, diggante Cheikh Bakar ak Cheikh Abdoulaye na dem Touba.
Cheikh Laat fa tabaarakallaahu, Cheikh Laat moom it ku ne Tuubaa ne Cheikh Ablaye Laat, loolu fa tabaarakallaahu muy Cheikh Laat Njaay.
Waaw. Ah.
Ñu ngi koy nuyu, di nuyu Serigne Mbay Mansour sunu sëriñ, sunu xalifa, ñaanal ko mu yàgg fi. Waaye ñi nga xam ne ñoo yor réew mi muy le premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di ñaan ci réew mi Yàlla dolli fi jàmm ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Sénégal jàmm rek a fi xaj, Yàlla na fi jàmm gën a dolleeku.
Waaw waaw.
Président Gora Ndoye ñu ngi koy nuyu, sunu soppe la, sunu xarit la, sunu wër la. Serigne Saliou mi kasaalika naka noonu, moom it sunu xarit la fa tabaarakallaahu. Di nuyu it Alaaji Buur, sunu soppe la. Di nuyu soxna si Kiné Baba, ñu ngi koy nuyu.
Kiné Baba.